Stabilité bi nga bëgg la la koy jox mooy nga nekk nguur boo xam ne da ngay am benn fermeté bi la woon woon ni boo ko defee nag di nga doxal.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup. Matar.
Oui.
Yow également dégg nga kàddu yi nga xam te ne moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di yëkkati si jëmale ko ci relation digganteem ak ki nga xam te ne moom moo di l'actuel premier ministre di Ousmane Sonko, ginnaaw bi ñu bëri jàppee woon ne après la sortie du premier ministre keroog xëy na réeroo dafa amoon ci seen diggante, waaye mel na ne leeralaat na li nga xam te moo di diggante bile. Njàngat li par rapport ak d'abord coow leeg ni mu bëree woon, surtout clarification bi nga xam te ne moom le premier ministre wala bokk le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko clarifier par rapport à cette situation là.
Waaw, lii moo lay won ne ñoom ñaar mburoog soow la rek. Foofu ko fëriñ, maanaam ñoom ñaar dañaa complémentaire. Diomaye ak Sonko bokkuñu nu ñuy tenir discours si public bi, bokkuñu aussi taxawaay bi ñu am, mais ñoom ñaar maanaam dañaa complémentaire. Sénégal loolu la manqué woon, dañu am benn dirigeant boo xam ne day humble. Am wala nga am dirigeant boo xam ne day am xadar. Ousmane Sonko dafa am xadar, Diomaye xaw a sedd tuuti, waaye loolu moo gën si biir réew mi. Su kii di xambu rek kii wàcce. Mais discours Diomaye bi tey dafa rusloo opposition bi, dafa rusloo société civile bi, dafa rusloo yenn patriotes yi nga xam ne ñu ngi doon dugg si page le président di yëkkati yenn kàddu yi, wala patriotes yi nga xam ne tey amuñu woon nëgëndiku wala comprendre ñu woon le message de Ousmane Sonko, parce que gaaw nañ wax, gaaw nañ jàpp ne Diomaye dafa trahir Ousmane Sonko. Mais aussi dafa suturaal ñi nga xam ne tey ñoo nekkoon ci plateau yi di teel a wax na amul problème, amul Sonko, Diomaye woon na Sonko, ñoom déggante nañ. Dafa day firndeel ne débat bi fu mu nekkoon, ñun ñoo am vérité par rapport ak yi nga xam ne tey ñu nekkoon di naan non, problème am na, comme ku si mel ni ay ñoom Aïssatou Diop Fall wala ñoom Bougane ak yu ni mel, parce que ñoom ñoo nekkoon ne problème am na, ñoom ñoo waxoon ne conflit am na au sommet de l'État. Walf Quotidien génn lu ni mel, wax également la même chose. Donc je pense que ils ont tort. War nañ taxaw tey suba ñu def à la une ñu ne ñoom que dañaa juumoon def loolu rek titre, dañaa juumoon si diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que Diomaye moo ko wax: aw ma problème ak Sonko, sama doomu ndey la, sama xarit la. Diomaye a brisé le silence. Parce que demaat na tey ba joxaat gars yi confiance. War na ne ñoom ñaar, képp kuy wax seen diggante, na nga xam bu baax li ngay wax. Ousseynou ak Assane la. Sonko nag dafa am loo xam ne loolu la ko Yàlla bindee, gars yi mënuñ xam loolu noonu. Sonko mënul nëbb ay waxam. Sonko discours bi muy tenir mooy discours de vérité. Sonko lépp lu am depuis ba mu nekkee Sonko ba léegi, Sénégalais yi xam ko en 2014 ba jàpp tey Sonko 2025. Lépp lu mu xalaat ci ministre, ci DG, lépp lu mu xalaat ci réew mi, société civile, day koy wax. Léegi nag après yaay génn nga jëm ko mere, parce que ñoom mën na ñiy mere Ousmane Sonko, suñ ko xamoon kan mooy Ousmane Sonko, duñ ko mus a mere, parce que da leen sauver sax daanaka, parce que ki lay wax dëgg, jàpp nañ ne ki lay wax dëgg da lay dimbali, mais ki lay jay kooku moom musul la dimbali. Ñoom nag loolu mooy seen problème. Moo tax à chaque fois su Ousmane Sonko waxee, ñu ne non, kii day yàqal Diomaye, kii discours yi muy tenir war ko discours war ko tenir, léegi institution la incarné. Lan mooy institution ci réew mi? Ay doomu aadama la, ñun ay nit lañ, duñ ay institution. En dehors de tout ça, suñu xëyee toog seen bureau yi def lu leen neex, liggéey liggéey la Sénégal, suñu ñibbee seen kër lañ la ñuy dem, lu ñuy def la Sénégalais di def. Sonko ak Diomaye loolu lañ déjà comprendre, parce que état yëngalu leen. Moo tax ñu ne bis bu ñu demee ba am des dirigeants yi nga xam ne c'est le contraire ak ay dirigeants yi fi nekkoon, yi nga xam ne ils sont arrogants. Non seulement ils sont arrogants, mais jàpp nañ ne nguur gi ñu yoroon ñoom nguur gi du jeex. Da ngay gis benn télé sow mu ne la si page Facebook am nguur day jeex, loolu la bind. Xam na ne yàgg-yàgg nguur day jeex. Nga dégg Atoumane Diagne mu yëkkat ay kàddu Xalaat TV, mu ne la man de ëllëg lay sóoraale rapport Cour des comptes bi ñëwee fi nga xam ne mooy FERA, enquêteurs yi ñëw, loolu lay sóoraale ëllëg ba ma bañ a teg gàcce ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Moo tax ministre si loolu lañu war a nekk. Tey nag Diomaye, soo xool discours bi mu tenir, ñi toogoon foofu noonu si biir salle bi, ñu si bëri soo xoolee seen image da ngay gis ne ñi ngi déglu, parce que kàddu Diomaye rek lañ doon déglu. Léegi nag loolu da leen war a yee ñoom, ñu fexe ba jàppale Ousmane Sonko ak Diomaye si mission bi ñu nekk. DG yi nga xam ne chaque jour ñu ngi alerté ne leen ñoom nañ liggéeyal ñi nga xam ne ñoo nekk ci projet bi, nañ doore des ans def nañ erreur, comme ni Maître Clédor wax, def nañ faux pas, mais nañ fexe ba faux pas boobu ñu jéem ko rectifier, parce que sénégalais si boobu ñoo leen seetaan. Discours bi nag dafa am ñaar différence am la problème conflit yi ñu wax ne daf ko am ak ki nga xam ne mooy premier ministre, mais aussi par rapport ak le respect des calendriers des assises si wàllu justice bi, mais aussi mu renouveler sa confiance Par rapport ak les Sénégalais. Léegi nag ñenn ñi ci commentaire nee nañ nañ gaaw accélérer justice par rapport ak yenn dossiers yi nga xam ne moom mooy dossier judiciaire, parce que yooyu amet moo ëpp solo. Yaa ngi gis, tant que xool yi giiful si loolu noonu rek day métti, parce que da ñoom sax du ma wax leen ko, ñoom bañ nekkee kaso, peut-être am na vidéo yu bëri gisuñ ko woon, parce que RTS la ñu doon seetaan, TFM la ñu doon seetaan, Sen TV moo la ñu seetaan kaso. Du seetaan 313 bi doon dem si terrain bi wala yeneen site yi dem si terrain bi di wane yaayu xale yi di jooy, parce que gis nañu seen doom dañoo dem di liggéey, ñu dóor leen ay dóor leen goon, wala da ngay gis ay dëj yoo xam ne des fois day am lu métti. Donc loolu lañ bëgg a réparer si li nga xam ne moom mooy biir réew mi. Am na tey kenn ku ma woo, mais kooku cër yi daanaka benn tànk bi dafa yàqu, mu ngi au niveau si benn appartement lañ ko jox pour mu nekk foofu di faju, parce que moom c'est un blessé, parce que il a participé à la révolution. Am na keneen koo xam ne mu ngi suma assistance ba léegi, mais suy tuur ndox sax day jafe. Donc ñooñu ñooy wax ne ñoom président Diomaye ak Ousmane Sonko nañ def justice, parce que Sonko wax na ko, Sonko nee na ko amul yërmande pour ñu dem vers la paix. Diomaye nañ def justice mu jaar yoon. Dëgg la, ñi sàcc xaalis askan bi, dëgg la, foofu ñu teg leen loxo, mais en dehors de ça, la justice sociale bi nga xam ne dafa uteeg la justice politique, nañ jël justice sociale boobu noonu, ñu teg dëgg bi, ñu ne eh kii kat moo doon def li. Procureur bi toogoon di chargé xale yi, ñu war ko ne ko gars yi an say preuve yi nga waxoon ne fii am na force spéciale wala am na ay gros bras yoo xam ne dañu leen financé. Bis bu nekkoon Yaraax bu ñu taaloon jaay ko juum loon ne Ousmane Sonko moo ko def, ñuy xool les auteurs. Te nag bul fàtte de, Ousmane Sonko moo doon def, Macky Sall doon def live, ñenn ñi jël ay photo Ousmane Sonko, ay compte fictif, di saaga kilifa diine yi nekk ci réew mi. Ñu ne Ousmane Sonko salafiste la, bëggul kilifa diine yi, di capturer loolu di ko tegal kilifa diine yi. Moo tax ma ne y avait trop de manipulation dans ce pays. Léegi nag bu ñu bàyyi mu jàll. Léegi li ñu war a def nag mooy ñoom, le régime qui est là, mooy wan nañ ne Sénégalais yi ñoom ils sont sur la bonne voie. Il faut que ñi miser sur la communication institutionnelle, ñi bañ a nekk di attardé wu sur les détails. Maanaam patriotes yi nga xam ne ñooy partagé mbiru kulunaa yi, ñi bàyyi lu ñuy partagé ñoom. Benn Thierno Bocoum su waxee bu ko partagé, soo ko partagé wul kenn ko seetaan. Beneen keneen koo xam ne bëggul réew mi te bëggul réew mi laa la wax, mu def dara, bul partagé parce que amul la njëriñ. Keneen ku wax loo xam ne négatif la, ku yorul esprit positif, lu mu def bu ko partagé, su yàggee kenn ko seetaan. Partagé leen lu gouvernement bi def. Gouvernement yi, ministre yi, bis bu ñu deful loo xam ne mo jaarul yoon, ngeen génn critiquer comme ni ngeen ko critiquer. Xam nga sànq maa lay wax ne yor naa benn audio, mais benn ministre bu am ay kàddu yu mu yëkkati ci Ousmane Sonko, nga ñaan ma ko, du ma ko teg, mais du ma ko teg tey. Mais bés dina ñëw ma teg ko, parce que ñoom ñu si bëri lu Sonko waxoon mooy dëgg. Ñoom si système bi lañ nekk te xamuñ ne bis buñ toogee ak Diomaye di wax si Sonko, Diomaye su paree Sonko la koy dem wax, parce que Diomaye moo toog fii carrément ne la man Sonko laa bëgg, kii la ñuy fal président, dem bay jooy ko yàggul dara mu jël doomam tuddee ko yaayu Ousmane Sonko. Léegi ñu taxaw fi ne sa Diomaye Sonko dañu am problème. Diomaye ne la amul aucune, aw ma benn problème ak ki nga xam ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko, aw ma benn problème ak moom. Léegi ñoom ñu bëgg a teg ne ñoom problème am na. Donc je pense que manipulation am na, mensonge am na. Léegi nag suba bis bu ñu xëyee, nañ defaraat seen à la une, ñu ne dañaa juumoon, Diomaye ak Sonko mosuñu am problème.
Jotewuñ dara.
Waaw, ñi juum, parce que journaliste tamit day juum. Mais su nekkee da nga nekk journaliste boo xam ne da ngay xëy di manipuler, damay wax ne moo tax ma ne heureusement.
Xëy suba duñ tiitee lool.
Sañ nañ ko daaw.
Yokkal bi.
Lu ñuy wax.
Dañ naan la.
Médiation.
Dañ naan la Diomaye mooy nitu jàmm, Ousmane mooy nitu fitna.
Wala El Malick le sapeur.
Waaw, wala non, xala dañ naan la fi ñu toll nii Diomaye nee na nañu réconcilier, c'est-à-dire na justice bàyyi bu mu def dara.
Def dara.
Réew mi jàmm lañ soxla, lépp lu fi xewoon nañ ko gas suul.
Te Diomaye waxul loolu.
Ah, ñii.
Nank lañ leen wax step by step. Fi may jeexalee rek boobu mooy damay gën a ñaaxaat ndaw ñi rek. Man à chaque fois damay bëgg di waxtaan ak ñoom, que ñu bàyyi xel xam ne projet bi seen projet la. Projet bi du projet kenn. Projet bi ñun dañ see bokk, ñu ngi si gaal bi. Comme lu waa ji waxoon rek, gaal bi su diggee rek dañuy dikk. Man de amoon naa gàcc lool bis bu nekkoon Diomaye dafa génn tenir beneen discours. Xam naa ne du ma xaj suñu koñ wala du ma xaj suñu kër, parce que li ma fi tenir si discours positif, jàpp ne loolu la, Yàlla dëggal na ko. Yàlla dëggal na ñoom daal lu ñu doon wax ci plateau yi korog. Te bépp chroniqueur wala journaliste bi nga xam ne dafa nekk ndaw bëgg réewam, je pense que Yàlla may na la ndam. Te Yàlla may na ndam tamit également ñi nga xam ne ñoo bëgg dëgg. Crise institutionnelle bu ñu leen wax naan diggante Mamadou Dia, Senghor li fi amoon day am, diggante Abdoulaye Wade ak ñeneen ak Macky Sall dafi am, wala Idrissa Seck ak Macky Sall day am, amul. Yàlla nee na suñu réew mi dina baax, te ñii ñooy ñi nga war a baaxal, parce que ils n'ont pas droit à l'échec.
Donc fu lay jeexle, di ñaanal ñëpp jàmm.
Incha Allah, jërëjëf. Xëy na am na bu ma lu ma la envoyé sànq. Mën na si ñëw vite fait rek, ma boole leen question bi yéen ñaar ñëpp. Mu di ab note de service boo xam te ne léegi la ñu dab bu li nga xam te moo di Grand Théâtre National Daniel Sorano. Ah, je pense foofu la daal di jógee. Ñu ne note de service, objet: interdiction du port de greffage et de la pratique de la dépigmentation. Ñu ne il est porté à la connaissance de l'ensemble du personnel que le port de greffage, de perruque et la pratique de la dépigmentation sont formellement interdits au sein de l'administration. Cette mesure vise.